Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Ak premier ministre. Tey nag li ñu fi dajale tey, comme ni ko le coordonnateur waxee rek, mooy xëy na point de presse bi waajuñu ko parce que ñu ngi ci wàccaayu campagne yi, parce que gars yi ci lañ nekk, moo tax ñu bari bari sax xëy ci liggéey boobu lañ leen bàyyi. Fii nag li ñu fi dajale tey bokk na ci leeral injustice bi nga xamante ne bi tey jii, comme ni ko le coordonnateur waxee, tey dafa munta ñàkk, te comme dañuy jëm ci élection, faaw ñu leeral ko, ndax yaakaar naa def nañ fi ñaari point de presse yoo xamante ne bii comme lu mel nii moo tax ñu def ko. Tey jàpp nañ ni boobaak léegi gisaguñ ci saafara, te dafa am loo xam ne ñun moom lañ doon xeex. Ousmane Sonko bi nga xamante ne bi tey moo tax ñun ñëpp tey ñuy politique, parce que ñun mësuñu def politique. Injustice buñ ko teg tey moo tax ñun ñu xeex ànd ak moom tey ba teg ko fi mu nekk. Man mii di wax ak yow, dama xeex ba dugg koso def 21 mois. Nii may waxee nii, comme wax naa ko ci point de presse ba di takk 2 weer di souffrir lu metti, te kenn gënuma bëgg réew mi. Kon tey bu ñu gisee loo xamante ne lañ doon xeex ci régime bële, ñu gis ko fii ci département bi te kenn teguñu ko ku dul le coordonnateur bi fi nekk muy Cheikh Thioro, loolu dañ koy xeex. Ndax jàpp naa ne ku fi bàyyiwul Macky Sall doo fi bàyyi kii nga xamante ne bi Ousmane Sonko moo ñu ko joxoon, ñu leen ànd leeg moom, te doxale bi muy doxale tegu ko fenn dul ci ay caaxaan. Ndax nit buñ ne la yaay coordonnateur, da nga war a dajale boole ñépp. Mais nag bu dee yow da nga jaar sa yoonu bopp, tey jii ña la doon xeexal ànd ak yow guddeeg bëccëg, nga wan leen ginnaaw ànd ak ay nit ñu bees tàq di wëlbatiku ña la doon xeexal nga leen di xeex ñoom, loolu injustice la. Te ñun xeexuñu ngir ñu fal ñu benn poste, xeexuñu ngir ñu jox ñu dara, mais dañuy protéger projet bi, parce que man dama am ay frères yoo xamante ne bi loolu dafa nekk sama xol, mooy ñoo xamante ne bi dañoo xeex ba tëdd ci armeel ya muy 80 nangam personne. DG yi ñooñu ñoo tax ñu fal leen, ministres yi ñooñu ñoo tax ñu fal leen, détenu politique yi tëdd xeex ba tëdd ko sax ñooñu ñoo tax ñu fal leen. Kon tey dafa am loo xamante ni buñ ko commencé gis ci liñ doon xeex, loolu injustice gënu koo ñaaw, ndax man mësuma yaakaar loolu. Ndax département bi li fi xew ku ne xam na ko. Le coordonnateur tey bu demee ba mën a taxaw ci ki nga xamante ne bi tey moo doon xeex Ousmane Sonko, di ko saaga ndey, di ñu saaga, jël alalu Sénégal yi di ko wàcc, mooy nangam ndaw soosu sant Mbàkke, koo xamante ne bi tey Ousmane Sonko ñëw na Touba ngir bëgg a gis sëñ Mountakha, mu jaral ko mu joxe 2 millions ci kër sëñ bi ngir Ousmane Sonko bañ a gis sëñ Mountakha, loolu dara gënu koo ñaaw. Kon kooku tey bu ñu demee ba la coordonnateur tey ji jaxasoo ak moom, fexe ba mu jaxasee ak Ousmane, ñu koy sant di ko gërëm, ñi doon xeex seen doom yi dee, loolu seen xol dana naqari, parce que kooku tey moo doon saaga suñu yaay yi di saaga Ousmane Sonko. Tey le coordonnateur tey moom la àndal. Bu fi Ousmane Sonko di ñëw ñun duñ ko yëg, mais moom dana ko yëg, te moom la ñuy sant di ko gërëm. Loolu injustice mënu ko romb, te loolu la ñuy xeex. Ñun xeexuñu pour ay poste. Kon ñun li ñu war a def def nañ ko. Point de presse bii di mujj biñ mujj a def, procureur Aliou Ndao déggante nañ ci téléphone, ma leeral ko lépp lu Cheikh Thioro nekk ci département bi ak injustice bi muy teg ak doxee nu ko neex ak di communiquer nu ko neex, di yàqal régime bii fi nekk ci communication boo xamante ne bi dara baaxu ci. Loolu ñun tey ñun lay yàqal, parce que ñun dañoo xeex dugg koso Suñuy frère dee la nar a yàq projet bi ci ay communication, loolu dañuy taxaw, parce que tey Ousmane moo ñu booleeg moom. Kon tey buy def loo xam ne injustice la, Ousmane tey war na mën a taxaw wax ak kii nga xamante ni moom la ñu boole loon. Parce que man dafa am loo xamante ne bii bàyyiwuma ci sax Ousmane mii nga xamante ne bii tey moo ma woo ci projet bi tey ba ma joxe ci sama lépp, ñàkk ci sama lépp. Tey bu Ousmane jaaroon beneen yoon boo xam ne la ma waxoon teggi na ko, damay taxaw jàkkaarloog moom, parce que ci loolu la ma woo, moo ni ma Abdou jub jubal jubanti. Kon ci loolu lañ nekk. Kon tey ñoo ngi woo autorité yi, parce que comme ni ma ko waxee, maître Tall woo na ma, ma expliqué ko li Cheikh Thioro def ci département bi. Fadilou Keita yónnee naa ko lettre bi, yónnee naa ko Olivier Boucal mu yor fonction publique. Sëñ Xaadim Mbàkke mi nga xam ne xarit Ousmane Sonko yónnee nañ ko. Kon li ñuy def, yónnee nañ ko ci kilifa yépp. Habib Dafe yónnee naa ko. Kon nag tey dañoo bëgg lii injustice bi nga xamante ne département bi ñu koy dund te kenn dañoo ko dul Cheikh Thioro. Dama bëgg président Ousmane Sonko, yow injustice moo tax ñu xeexal la tey jii ba teg la fi nga nekk. Ay nit dee ngir luñ la doon teg, ñun ñii ñu ànd ak yow dugg ci ko sa. Kon tey boo ñu booleeg nit koo xam ne tey moo nekk ci département bi di def lu ko neex, kooku vraiment tey jii waroo see taxaw sax benn point de presse nga dégg ko te saafara woo. Ñun nag ànd sàmm projet Pastef Touba yëpp, ci commerçant yi ci bokk ak artisan yi ci bokk yëpp, dañoo pare pour campagne. Parce que bu ngeen gisee tey jii lu ëpp sax mboolem ñu gars yi ñu ngi préparé campagne ci seeni moyen bopp. Nit nag bu la tooñee, muy le coordonnateur, da nga koy wan ginnaaw, parce que li tax ñu wan ko ginnaaw, ni muy doxale neexuñu, parce que dañ doon xeex injustice mu ñu koy teg. Kon nañ am nañ droit ñu wan ko ginnaaw, jël suñuy moyen bopp campagne régime bi fi nekk bañ am majorité. Loolu tey moo ñu fi dajale. Injustice bi muy teg nag, kenn du yëgu, maanaam kenn du ni Ousmane Sonko yëgu. Liñ bëgg tey moo réglé ko daar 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 daar. Ñun nag dañuy continuer di xeex, parce que tant que lii fi am ci département bi dañu Cheikh Thioro li mu nekk ci département bi dañuy continuer di ko xeex ak moom ba keroog Ousmane Sonko ñëw réglé ko. Parce que nit mu ne ko yow laa dénk département bi, muy def loo xamante ne bi yow yaa ngi laaj ay 50 ans nga fi wax a toog, muy communiquer loo xam ne mën na ko yàq. Ñun ñooy perte, ñun ñi dugg ko so dee ñàkk suñu lépp, ñun ñooy perte. Dafa am loo xam ne dafa ñaaw. Yow munoo nekk ci département 1 million yoo xamante ne bi yow yoo koy mës a liggéeyal sa bopp, mësoo ko am. Tey buñ la xeexalee ba lépp agsi, nga bëgg a beew di wan nit ñi ginnaaw di funga fungi, loolu ñun mënuñu ñoo jaaxal. Parce que man Cheikh Ousmane ma booleeg moom, xaw ma ko. Cheikh Thioro, Ousmane Sonko moo ne ma àndal ak moom nga jàppale la ma war sama diggante ak moom def naa ko. Kon tey fii beew xaju fi, ñun ñëpp xamante nañ te communication yi muy def na ko rafetal, parce que fii ñun liñ xam dafa bëri, liñ xam dafa bëri. Jub jubal jubanti gi am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci suñ biir, ñoo gën a jubali, ñoo jubali ñi ñuy wax ñoom, te loolu danañ ko dénoncé. Ñoo gën a jubali ñëpp, parce que dégg naa ab communication muy dal ci ñoo xamante ne bi sama yoon nekkul ñoom sax, parce que man ànduma ak ñoom, mais ma ngay communiquer loo xam ne rafetul. Parce que gis naa ñoo xam ne ci élection yii parti bi lañ jàppale bañ am ndam, te kenn gisu leen ñuy xeex ay poste. Tey ñu dem ak seen liste bopp ni parti bi lañuy jàppale, nga leen di saaga ak di leen traité ay sàcc. Loolu dara gënu koo ñaaw, te ñu leen di traité sàcc noonu ñoo dàq sàcc ci dëkk, parce que li ñu xam dafa bëri.